Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Sama vidéo bi laa bëgg ngeen partagel ma ko ba mu dem ba Ñaseen, kër maam Abdallah mu tedd ma mi jur Baay Ñas, jur maam Xalifa. Mu kontaan ci Baay Ñas, ñaanal ko muy international. Fu ne la am taalibe ci àddina warangal képp ba Ñas Kumba Abdallah ma ca taar ba ak xam-xam ba. Indil ñu Maaxi Ñas, réew mi yépp naw ko, muy international di régler monde entier bi. Diggante Tiwaawoon ak kër maam Xalifa, caga bu bon bi, drogué bi, xale yi jigéen yi ñëw di ko njaay xool lay muy loxo bu mu teg 100 000 ci réew moomu. Yàq doomu jàmbur yi, doomam yi nañ ko téye. Drogue bi dafa bari, baaxul ci xale, waxantuma la ak mag. Kii fuñ ko woowee émission, ñamuy woo xam naa leen. Drogue lañ koy jaay xale yu góor yi, ñee nañ ma paa bi ñoo koy délivrer. Mbaa yow mii di ma seetaan, xam nga ni jëlaloon na Baye Ñas jaasi li indi lew na Ñaseen, ne na Baye Ñas génn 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 Kaolack ndax taalibeem yu bari ña ko fekkee ma ko wax. Yàgg na def lu ñaaw, yàgg na naqaral baayam, yàgg na naqaral ndeyam. Moo tax li mu am yépp naaw, ay hôtel lay tabax, xale yi jigéen yi wër ko, muy làmb di joxe. Yaay gàcce Sénégal, Ahmed Khalifa Niass. Ay waay, journaliste yi, boo leen bañee paa bii, li ko dese bariwut. Drogue bi muy jël bari na, te li muy wax sunu mag ñi ñaaw na. Bàyyi leen di ko tàllal micro. Ma wax la, yow mii di ma seetaan, ni dëkk na kër Serigne Babacar 5 at di topp Al Amin ba mu boole ko Xadafi. Kër Serigne Babacar moom Ahmed Khalifa Niass dëkk na fa 5 ans di fanaan ak Al Amin, umu si borom waañ bi di leen toggal ba mu présenté ko Xadafi. Yaa bon, Ahmed Khalifa Niass, bàyyi dorog bi. Alaaji Malik proof na boppam, yeewul fajar. Kan moo tabax jumaa sowiye bu mag boobu jàkkaarloo boobu ci diggi Dakar ak cathédrale? Ku ko sañoon ci jamonoy tubaab yi? Sa baay ku baax la, sa famille ku baax la. Yaa bon, yàgg nga tas seen kër. Li nga def ci réew mi dee lay tee dem safara. Ku bon nga. Baay Ñas amul loo ko dul yàq, amul loo dul yàq Maaxi Ñas, ndax soxor sa rakk ja nga.
Sénégal nag xamuñ ko tooñ, ku fayu leen xam. Sénégal da ngay gis koo xam ne dafay tooñ tooñ wu rëy, def lu ne weng, te saa boo xamee ne kim tooñ delloo na ko tooñ wi, moo xam da koo wax mu delloo ko wala da koo jëf mu delloo ko, bu boobaa nag ñu commencé wax ne ah, diw de lim def wala lim wax ëpp na. Dama bëgg a wax nag ci diggante Ahmed Khalifa ak Tiwaawan. Gis ngeen Ahmed Khalifa ak Tiwaawan, problème bii ñuy wax du léegi de, nekkul Ahmed Khalifa moo ko tàmbali de. Da ngay dégg nag ñenn ñi jàpp ne Ahmed Khalifa dafa toog rek di wax. Problème bi problème bu yàgg la. Gis ngeen 1911 bi Alaaji Abdullahi jógee Gàmbi dem ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane, dajeek Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane jël lépp lu nekkoon ci moom transféré ko ci Alaaji Abdullahi. Foofu la problème bi tàmbale. Gis ngeen loolu, ki ko dëggal mooy Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick moo ne ñun liñ bëggoon amuñ ko, te Yàlla may na la ko, yow Alaaji Abdullahi. Bëggoon neen dem ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane, Yàlla mayul ñu ko, te Yàlla may na la ko. Ñu jiitu woon ba si Cheikh Omar Fouti yu bëggoon na dem ziyaare Cheikhu Tidiane, mais Yàlla mayul ko ko, mais Yàlla may na la ko. Alaaji Abdullahi nag bi mu jógee Faas dajeek Cheikhu Tidiane, ñëpp si jaar Tiwaawoon 1911 boobu, def fa 3 mois. 3 mois yooyu lam fa doon def xam neen ko, waaye problème bi foofu la tàmbalee. Ndax da nga siy dégg version yoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg da nga naan man est-ce que Alaaji Abdullahi bi ñii di wax ak man Alaaji Abdullahi bi ma xam bi jur maam Khalifa ak Baye Niass ndax benn la? Foofu la problème bi nekk. Gis ngeen, lu jiitu may continuer si waxtaan wi, dama leen di tegal benn vidéo, ñu dégloon loor vidéo bi, buñ paree ñu doog a continuer.
Sëñ Mansour, da ngay gis xalif général de Tijaan am ñu ni du suñu xalifa, waaye dañuy kàcc, mooy seen xalifa.
Seen xalifa, bu ñu bañee mooy seen xalifa. Loolu la Yàlla dogal. Parce que Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu anhu, la mu doon joxe xaaju ko, benn coupé la rek mu teg ko ci loxo Cheikh El Hadji Malick. Alhaji Abdoulaye Niass jóge ne fii dem ba Faas, dugg fa xal ba 17 fan. Cheikh Ahmed Tidiane feeñu ko, ñu ko dellul Tiwaawan ci Alhaji Malick, la ma doon jox jox naa ko.
Mais ñu yem fii balaa vidéo bi di gudd. Li ma bëggoon ñu dégg mooy kii doon xalifa général toog li Ashura 2010 la. Ashura 2010 wax na ko, mbooleem kuy ñeseen jot na si vidéo bi. Am nga lu la métti, yaa ngi ne pattata toog. Te pourtant waa Tiwaawoon dégg neen ko, kenn mësta jóg dal ci kaw Al Amin mi, mësuma ko dégg. Te pourtant li mu wax nii dafa saaga Seydi Ahmad Tidiane, saaga na Cheikhu Tidiane, saaga na Alaaji Abdullahi, waaye saaga na sax way juram wala maamam Maam Alaaji Malik. Dinaa si ñëw, ndax saaga gim saaga Seydi Ahmad Tidiane, bu ne Alaaji Abdullahi dafa dem ba Faas, dugg xalwa 17 fan, gis Cheikhu Tidiane, mu ne ko demal, li ma yoroon jox naa ko Alaaji Malik. Mooy yow nee nga Cheikhu Tidiane, yow mi mënoon wala yow mi amoon, amatoo tus, mënatoo dara. Lii rek lay wax ji di tekki. Saaga gim saaga Alaaji Abdullahi, moom buy wax waxi xalifa général kullu Tidiane, Alaaji Abdullahi nag bu waxee, moom mu wax, ñun li Alaaji Abdullahi wax ñun la ñuy gëm. Ndax Maam Alaaji moo ne: ana xalifatu Tijaani Shaami wa innani jubtu lahul mawaami. Man maay xalifa Seydi Ahmad Tidiane bu kawe bi, te man maa ko daggal mandi gi, man maa daggal Seydi Ahmad Tidiane mandi yi, man maa xuus jéeri ji, xuus géej gi, dem ba yegg li Seydi Hadji Malick bëggoon te amul ko, Cheikh Omar bëggoon ko te amul ko, Yàlla may na ko Alaaji Abdullahi. Loolu dañ koy gëm. Saaga na way juróom Alaaji Malick wala maam Alaaji Malick, dañ koy gëm. Dinaa la ko indil, ndax boo demee si maam Khalifa radiyallahu anhu, dañ ko laaj ñetti laaj. Dañoo laaj maam Khalifa: kan la, kañ la sa baay Alaaji Abdullahi jógee Gàmbi dem Faas ziyaare Cheikhu Tidiane, ak lan moo yëngaloon sa baay Alaaji Abdullahi bam tax koo jógee Gàmbi dem ziyaare Cheikhu Tidiane, ndax la ko taxoon a dem am na ko wala amul ko? Maam Khalifa nag, ku ne xam na ko si rafet xalimba, saa yoo ko laajee bu lay tontu da koy woy. Maam Khalifa ne: wa zaara cheikhiya fi faasina ala kibarin, lakin yuxarrikuhu xubbul mulaqaati, fa naala dhalika yaqzaanan wa saafaxahu baxrul maarifi yanbuul karamaat. Déggal ma baay Khalifa nee na li yëngaloon sama baay Alaaji Abdullahi mooy bëgg gi mu bëggoon a daje Seydi Ahmad Tidiane ba muy lakk xolam bi. Loolu moo ko yëngal, looloo ko tax a jógee Gàmbi dem ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane. Ban aas la? Maam Khalifa nee na bii baayam Alaaji Abdullahi di dem Faas boobu mag la, ndax aas bi Seydi Ahmad Tidiane am toog muy 63 ans, Yonent sallallahu alayhi wasallam am ko génni àdduna, moom la Alaaji Abdullahi am jógee Gàmbi dem ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane. La ko taxoon a dem am na ko. Fa naala zalika yaqzaanan, jàng ngeen, fa naala zalika yaqzaanan wa saafahahu bahrul maarifi yanbuul karamaati. Maam Khalifa nee na lim am mooy li gën a rëy li ñëpp bëggoon, mooy dajeeg Seydi Ahmad Tidiane. Nekkul si ay gént, nekkul si janeer, nekkul si dara, dafa jàkkaarloog Seydi Ahmad Tidiane. Seydi Ahmad Tidiane jël lépp lu nekkoon si moom, transféré ko si Alaaji Abdullahi. Waa lii lan mooy firndeel waxi maam Khalifa bi? Xam nga maam Alaaji Abdullahi bi mu yeggee, lam doon wuti am na ko wala amul ko, lu koy firndeel? Maam Alaaji Abdullahi moo ne: alhamdulillahi ala wusuli bi faasi daari cheikhina almamuli, iz zurtuhu niltu bihi al uluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma wa niltu anwaaran wa asraran kama niltu alfaraid bi xatmi al ulama. Dégg maam Alaaji Abdullahi dane sant ñeel na Yàlla, man Abdu amoon naa yéene jógee Gàmbi dem ziyaare Seydi Ahmad Tidiane. Léegi nag yegg si naa Faas, maa ngi ci sama kër sëriñ ala Seydi Ahmad Tidiane. Iz zurtuhu niltu bi al uluma, waaye ziyaare bi ma ziyaare Seydi Ahmad Tidiane amee naa si ay xeeti xam-xam. Moo tax maam Alaaji Abdullahi mbooleem médecin yi fi nekk sax moo leen dàqoon a faj, mbooleem xeeti xam-xam tënk na ko, wa asraaran, mbooleem xeeti secret bi ñuy wër si tarixa bi ak lu dul tarixa bi, Alaaji Abdullahi amee na ko si ziyaare Seydi Ahmad Tidiane. Waaye amee na fa ay anwaar yoo xam ne dafay jógee si yonantu ñëw si Seexu Tijaan ñëw si moom. Amee na fa it ay faydu yuy bëbbu di jógee si yonantu jaar si Seexu Tijaan ñëw si moom. Kon léegi lan la doon wuti te amul ko? Lii Alaaji Abdullahi moo ko wax. Waa léegi lii lan moo koy dëggal? Bi Alaaji Abdullahi ñibbsee jaar si Seydi Hadji Malick, ba Seydi Hadji Malick jaxasoog Alaaji Abdullahi ba xam ne dëgg-dëgg kii mooy xalifab Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Seydi Hadji Malick moo ko wax Ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana id atana tiban faasi ata yubashiruna miskan fi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi. Waaye ata yubashiruna ndax fa allahu basharahu xinna ilahi rabbi kayda xannaasi. Lii de seen sëriñ a ko wax, Alaaji Malik. Bu fekkee da ngay weddi benn soo Seydi Hadji Malick waxee, yow nga wax, ñun waxi Seydi Hadji Malick la ñuy gëm, ndax moo ne sama soppe bi ñëw na, jógee na Faas, indiwaale na lépp lu fa nekkoon. Seydi Hadji Malick nee na li Alaaji Abdullahi indi nag, neexaay bi boo ko doon xayma dafay mel ni parfum di def ci bakkan yi. Li Alaaji Abdullahi indiwaale comme sërija, noonu la mel si ñun. Waaye ñëw na bégal ñu, waaye bégal mbooleem xeet yi. Alaaji Abdullahi mayam noonu la toll. Waaye nee na ñëw na bégal ñu ndax Yàllaa ko bégal. Ata yubashiruna ndax fa allahu basharahu, bégal nañu ndax Yàllaa ko bégal. Waaw, léegi xool leen ba ñaari baat yi rek buñ ci taxawoon. Bégal nañu ndax Yàllaa ko bégal, Yàllaa ko bégal la wax de, waxul Seydi Ahmad Tidiane. Léegi waxatuñ sax Seydi Ahmad Tidiane wala yonentu sallallahu alayhi wasallam. Ata yubashiruna fa allahu basharahu, waaye mu teg si ne xinna ilahi rabbi kayda xannaasi. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu fegal mbooleem kàccoor, saay-saay, ku bon, kuy jaxase, koo xam ne dafay jéem a dox sama diggante ak Alaaji Abdullahi. Kon yow boo dee taalibe Alaaji Malik di jéem a xas Alaaji Abdullahi, da ngay xa Alaaji Malik ngay xas, waaye xasuloo Alaaji Abdullahi. Waaye nag ba àdduna di tukki, Seydi Hadji Malick du mas a nekk sëriñu Alaaji Abdullahi Ñas. Loolu na leer. Beneen bi, nit ñi ñu ngi wax rek di saaga Ahmed Khalifa lii, Ahmed Khalifa lii. Loolu nag laa ne dafay dakk. Saaga yi dafay dakk si nii wala mu dakk si nële, ndax kat ni ngeen amee connexion, sañ a wax, mën a wax, mën neen ko. Maa ngi wax, bu fekkee kilifay Tiwaawan yi ñu ngi may dégg, bëgg naa sama vidéo bi ñu dégg ko, neen tee saagakat yi nga xam ne ñu ngi saaga Ahmed Khalifa. Am na si sax ñenn ñoo xam ne dañuy génn naan Alaaji Abdoulaye deful wala Maam Khalifa deful Ahmed Khalifa. Dama ne Ahmed Khalifa am na ay taalibe, ñun ñii si leen bokk. Bu laajee ñu joxe suñu bakkan, dañ koy joxe. Dama ne saaga yi na arrêté, ndax bu fekkee saaga yi continué na, nu ngeen mën a jógee di saaga suñ sëriñ muy suñ pas-pas, noonu leen mën a jógee di saaga. Kon kilifa yi neen jéem a dox ci diggante bi, ndax diggante bi lu rafet a si nekkoon, neen jéem a continuer loolu. Ahmed bu fekkoon ne lii amul woon, Ahmed du mës a jóg di dal si kaw Tiwaawan. Waaye lii neen ko arrêté. Lii nag na arrêté si nii wala si nële. Wasalaamualeykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatuna mbokk yi nga xam ne ñoo bokk tariqat Cheikh Ahmed Tidiane yi. Ñu ngi leen di masawu coono, rawatina suñ ñaari kër yi, muy kër Seydi Hadji Malick radiallahu anhu ak kër Alxaaji Abdoulaye Niass, ci coow yi nga xam ne fan yi am na. Mu mel ni nag ñu bari dañuy xaar ana lan la ci Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymoor yi bàyyi point wax. Gannaaw boo xamee ne ñu bari interpellé nañ ma ci coow yi, gannaaw boo xamee ne gëj nañ ñoo gis lool, mu doon coow loo xam ne nag daanaka dafay actualité boo xam ne wax si yoon la. Su ngeen demee ci internet bi ngeen xool, mos na maa tontu benn mbokk mu ñuy wax Ahmed Fall, gannaaw bu mu nettali woon wax ju mel nii. Wax ji nag mu mel ni dafay répété wu di répété wu waat toujours, mu nekk loo xam ne dafay aaju saa yu nekk rek. Mu mel ni nit ñi war nañ ci di def waxtaan ngir di ci indiwaat ak njàngale mu bees. Bindoon naa ci sax, ubbee ko benn livre boo xam ne maa ngi ko tuddee woon Yasalunaka an Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di ci nettali Alaaji Abdoulaye Niass. Muy mbir moo xam ne nag suñ ko toppee fa muy jëm, dafay doon loo xam ne du neex ci ñaari kër yépp, ndax am na ñu ciy wàll si ñoo xam ne seen yoon nekkut ci. Maa ngi gis ay yenn ci mbokk internet yi nga xam ne ay tiktokeur lañ, nga xam ne kenn mësul leen a xam ci wax ci diina, waaye seen wax yépp mu ngi ci lu jëm ci diggante awra, wala lu jëm ci diggante uññi mbootu jàmbur, wala lu dem ci xuloo ñamu neen. Suñ demee ba nga xam ne ñoom ñu ngi jéem a tàbbi ci wax ji, dama jàpp ne mën naa dem ba wax ji yegg foo xam ne daanaka su boobaa dafay mujj nekk loo xam ne mën naa indi loraange gu mag. Man nag ma bëgg a def benn rappel bu ndaw rek ci diggante ñaari kër yi, te yàgg naa koo wax. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak ki nga xam ne moom mooy Alxaaji Abdoulaye Niass ak ki nga xam ne moom mooy Seydi Hadji Malick Sy, rafetal nañ ba jógee fi. Rafetal googu mu ngay wëy ci seen diggante ak seen borom, te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax Maodo la ko waroon ci digganteem ak boromam lépp def na ko, la ko waroon ci digganteem njobootam def na ko, wax na bàyyi, bind na bàyyi fi, te mu nekk ak njàngaleem, yar na bàyyi fi. La waroon Alaaji Abdoulaye Niass tamit ci njobootam def na ko, la ko waroon ci diggante mook borom def na ko, jur na bàyyi fi, yar bàyyi fi, bind na it bàyyi fi. Waaye histoire bi toujours dafay répété wu waat, te ñaare li koy répété rek mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nga xam ne ñenn ñi bës moo tax dañoo bëgg a siw, ñenn ñi dañuy tooñ, ñenn ñi dañuy bëgg a saxal lu mënta sax. Ndax mbokk yi, wax naa leen ne diggante bii nga xam ne mooy diggante Alxaaji Abdoulaye Niass ak diggante bii nga xam ne moom mooy diggante Maodo Malick, kenn munta fexe ba Maodo Malick nekk sëriñu Alaaji Abdoulaye Niass, loolu munta ne. Kenn munta fexe itam ba Alaaji Abdoulaye Niass nekk sëriñu Maodo, loolu munta ne. Gannaaw mënta ne nag, li gënoon mooy ñu rafetal, ñi war a rafetal rafetal. Tariqa tijaan bii, silsila bi ci Maodo am, jëlee ko ci Mayoro, Mayoro jëlee ko ci Cheikh Omar Fouti. Su fekkoon am na kenn ku war a taxaw bàkku ne man maay sëriñu, dégg nga, Tiwaawan, mooy Cheikh Omar Fouti. Kon njabootu Cheikh Omar Fouti ñoo waroon a taxaw ne ñun suñ maam moom mooy sëriñu Seydi Hadji Malick. Te loolu ñëpp xam nañ ne Seydi Hadji Malick jëleewut tariqa bi ci Cheikh Tidiane direct, jëleewut ko ci ku ko jëlee ci Cheikh Tidiane, waaye mu ngi ko jëlee ci Mayoro, Mayoro jëlee ko ci Cheikh Omar Fouti. Te Cheikh Omar Fouti sax jëleewut ko direct ci ku ko gëlee ci Cheikh Ahmed Tidiane, lu dul wax nañ ne dajee na ak Cheikh Mouhamadul Ghali ci mujjug jamono. Te itam ñun ñëpp xam nañ ne Alaaji Abdoulaye Niass mu ngi ko jëlee ci Amadou, mu jëlee ko ci Aboubacar, mu jëlee ko ci Cheikh Omar Fouti. Kon moom itamit Alaaji Abdoulaye Niass jëleewut ko ci Seydi Hadji Malick, jëleewut ko ci ku ko jëlee ci Seydi Hadji Malick. Loolu war naa leer ñëpp, ndax yàgg naa ko jàngale. Seydi Hadji Malick moom it jëleewut ko ci Alaaji Abdoulaye Niass, jëleewut ko ci ku ko jëlee ci Alaaji Abdoulaye Niass, waaye ñoom ñëpp seen silsila yi mu ngay dali ci Cheikh Omarul Fouti yi. Kon su kenn waroon a bàkku ci ñaari kër yi na man maay sa sëriñu morom, Cheikh Omarul Fouti moo war a wax ne yéen ñaar ñëpp man maay seen sëriñ. Doon seen sëriñ nag taxul mu am luñ mënta am ñoom, taxul mu àgg fuñ mënta yegg, ndax tariixa bi gannaaw boo ko jëlee ba noppi góorgóorlu ci, Yàlla mën na la cee may lum ci mayit sa sëriñ, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Beneen bi ci des mooy man sama maam Layin Fatim mu ngi ko jëlee ci Cheikh Omar Fouti. Layin Fatim moomu moo ko jox maam Jibel, sama maam. Maam Jibel moomu moo ko jox Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Ñun ñu jëlee ko ci Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Kon manees naa wax ne ñun silsila boobu ni mu jógee ci yeneen kër yi noonu la jógee ci suñ kër gi, waaye ñun nag suñ baay moo xool ba la ko neex mu ne Baay ñi sa ko doy, mu dem jàpp ci baay, ñun ñu doon ay taalibe baay. Mbokk yi, histoire bi li ci xew mooy dafa am tooñaange gu ci am. Tooñ gi nag yoon bi mu ngi ci Ahmed Khalifa Niass moo tooñ, waaye tooñ gi dafa mel ni fayu la, ndax mos naa jógee ci njobootu Seydi Hadji Malick muy si Abdou Aziz Senior, te loolu mu ngi ci internet bi, bu ngeen waree da ngeen ko xam. Bind naa ci lu bari, xëy na du lépp laa mën a wax ci waxtaan yi may def, waaye ku ko soxla buñ ci jokkoo mën naa la cee wax lu baree bari. Si Abdou Aziz Senior dafa mos a wax bu mel nii, dafa ne Alaaji Abdoulaye Niass dafa jógee fii dem Faas siyaara ji Cheikh Ahmed Tidiane yi. Bi mu demee lam fa bëggoon, Cheikh Ahmed Tidiane yi ne ko bàyyi nga ko gannaaw, mu nga Tiwaawan ca ki ñuy wax Maodo. Nee na Alaaji Abdoulaye Niass dëppaat ñëw Tiwaawan ci Maodo, Maodo compal ko. Mu ne te bi ko Maodo jox, Maodo def ne Maodo dëgg dëgg daal Maodo, dégg nga, olof moo soxor, lu tax nga yor li nga yor bàyyi ma ma dem ba Tiwaawan te mbir mi yow yaa ko yor? Loolu histoire bu ñuy nettali la te amul. Maodo ne ko nitu olof, su ma la ko waxoon man xañ na doo ko gëm wala doo ko fonk.
Mu ne ko jox ma ko. Mu ne ko dafa aaju ndax sëng xaw ma sëng la muy jar mbaaw. Mu ne Alaaji Abdoulaye Niass toog fa 3 weer di liggéeyal Maodo ngir Maodo jox ko tur yàlla. Moom si Abdou Aziz Senior mu ne tur yàlla wa ko Maodo jox moom xam na ko. Bi mu ko joxee Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye def na ko tur wi xam naa ko. Mu ne ko waaye doose wuñ ko. Te loolu waxu sa Abdou Aziz Senior la. Wax boobu bi mu jógee ci Sénégal am na ñum naqari woon lool, waaye taalibe Baay yu bari dañoo amoon yar ak teggiin. Taalibe Alaaji Abdoulaye Niass yu bari am yar ak teggiin. Ba Ahmed Khalifa am na wax jum ci jotoon a wax ba loolu jur na coow, waaye loolu duma ci dikkaat. Li xew diggante Seydi Hadji Malick ak Alaaji Abdoulaye Niass ci yoonu faasam wa, loolu Baye Niass nettali na ko. Te ba mu koy nettali, jotaay ba mu ko doon nettalee, Serif Mouhamadul Habib doomu Mouhamadoul Bachir mu nga ca jotaay ba, te moo doon xalifa Cheikhu Tidiane ci jamono boobu nekk Sénégal. Jotaay ba mu ko doon nettali, Cheikh Muntaxa Taal di sëtu Cheikh Omar Fouti yu mu nga fa. Jotaay ba mu ko doon nettali, Maam Abdou Aziz Dabaax di sët di doom ci Seydi Hadji Malick mu nga fa. Baye Niass nettali ko, wax ci kàddu ñépp di dégg. Mu ne Cheikh Omarul Fouti mu ngi juddu bi Seexu Tijaan yi dundee ba am 63 at, ci la Cheikh Omarul Fouti yi juddu. Te Cheikh Omarul Fouti yi fekkee na dundab Seexu Tijaan 17 ans, am na ñu wax 7 ans, mais 17 ans la dund ak Seexu Tijaan, mais gisante wuñ parce que booba ndaw la woon. Kon Cheikh Omarul Fouti yi fekkee na jamono Cheikh Tidiane yi. Mu teg ci wax ne gannaaw si gi Muhammadul Hafiz mi nga xam ne moom mooy xalifaam méngoo ko, gannaaw gi Muhammadul Hafiz yi génn àdduna, Muhammadul Baddi mi nga xam ne mooy xalifaam uutu ko. Gannaaw Muhammadul Baddi bi mu génnee àdduna ci la Cheikh Omarul Fouti, ci la Cheikh Alaaji Abdoulaye Niass dal di judd. Kon Muhammadul Hafiz bi mu génnee jamono muy 1247, ndax Baddi moo nekk xalifa Cheikh, dégg nga, nu mu tuddati, Cheikh Ahmed Tidiane Muhammadul Hafiz. Gannaaw gi Baddi bi Baddi génn àdduna 1264 al hijriya, mu ne ci la ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, Alaaji Abdoulaye Niass judd. Kon Alaaji Abdoulaye Niass judd na. Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw gi 10 at la Maodo juddu. Alaaji Abdoulaye Niass magee na Maodo 10 at, magee na Serigne Touba, moo mag Serigne Touba, moo mag Maodo. Te loolu ñiy bind histoire xam nañ ko, waaye seen diggante mos ta ñaaw. Léegi nag li xew ci diggante ñoom ñaar mooy lan? Soo ma toppee danaa la ko leeralal ba lépp leer ci yow. Fii lay yemale première partie bi, ma ñëw ci deuxième partie bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin nuurul kawn. Ñi ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wàccee kana ku ne sa wàccuwaay, di am benn xibaar bi nga xam ne bëgg nañ ko jàllale, lu xew fan yi ci diggante ñaari kër yi, mooy Tiwaawoon ak Ñaseen, muy loo xam ne dafa ñaaw torop, rafetul ci déggin, rafetul ci gis-gis. Te lii kilifa yi danga ci war a wax mu jeex, ndax gis naa xalifa Medina Baye bu mu génnee wax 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 bu am rafet, wax bi fa la waroon yem. Waaye ba tey gis naa mbir baa ngi développé, nit ñaa ngi ciy wax, nit ñaa ngi ciy wax. Te gis nga ñun amuñu kenn ku dul Baye Niass, kon amuñu dara lu dul Ñaseen. Te gis nañ boobu ba léegi yéen a ngi gën di saaga, di gën di dëgg ay saaga yi ñaaw, te saaga ñëpp a ko man. Mbir mi nag dina yegg foo xamante ne dina jéggi dayoo, te lislaam wootewul loolu, lislaam jàmm la woote. Kon nañuy wax ak njaboot bi ñu bay wax bi, nañuy wax ak njaboot bi ñu bay saaga bi, ndax ñi ngi saaga Ahmed Khalifa Niass, di saagaale papam, di saagaale maamam, te loolu du yoon. Te ñun amuñu kenn ku dul Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Gis nga Alaaji Abdallahi, ku koy xeeb ku ne na nga jur ku mel ni Baye Niass, ndax Baye du moroom kenn. Képp góor ak jigéen jur ngay nooy si jaww ji, Baye Niass moo la man. Kon ñun dañoo am ëdëb, am respect ci mbooleem kër diine yi. Waaye su ngeen di saaga Alaaji Abdallahi, di saaga Xalifa Niass, di saaga maam Alaaji Abdallahi Niass, bu yàggee dañuy gën ñu jàkkaarloo ak yéen. Taalibe Baay dinañ gën ñu wax ak yéen, parce que munoo bëgg a bàyyi bañ maam, munoo bëgg a bàyyi bañ magam. Kon wax bi dafa war a yem fii, ñi xam ne l'islam wootewul lii, tarixa tijaan du lii. Ay doonu xalifa Baay Ñas, ay diw moo bind Taysiir. Yéen xam ngeen ni seen Seen maam moo bind Taysiir yi kay, lu si jar coow? Ay xëccoo xalifa Cheikh Tidiane, lan mooy xalifa Cheikh Tidiane? Ñun suñu doom yi juddoogul sax ay xalifa Cheikh Tidiane lañ, suñu doom yi juddu ngénteeguñ leen sax ay xalifa Cheikh Tidiane lañ. Ñun dañoo xam Cheikh Tidiane ci ëzël, xam ko ci ëbët, xam ko ci ëbëdil ëbët, xam ko ci abaadi. Ñun dañoo xam Cheikh Tidiane ci nëbboo, xam ko ci wilaya, xam ko ci xilaafa, xam nañ ko ci ismu, xam nañ ko sifa, xam nañ ko ci zaat, xam nañ ko ci alamun arwa, xam nañ ko ci alamun ashba. Ñun Cheikh Tidiane dañ koo xam. Kon ñun kenn mënuñoo ñoddi yaay xalifa Cheikh Tidiane wala doo xalifa Cheikh Tidiane, loolu amul sens. Nañu woote jàmm, l'islam jàmm la woote, nañu woote jàmm. Mbir mi nag dina yegg foo xamante ne bu fekkee saaga ndee ñëpp a mun saaga, ku bañ ñi saaga sa sëriñ bul saaga sëriñ jàmbur. Amul tappet nag, ñun duñu ragal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, nañ déglu suñu baay wala suñu maam boog Ahmed Khalifa Niass tuuti rek ñu dellu si waat.
Ki ngeen di wax bindul dara, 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 zéro mbind, zéro mbind, dara la bindul, leetar sax bindu ko. Waaye nag en attendant sutur naa leen, suturaal naa leen, yal na leen Yàlla suturaal. Tey jii boo demoon tey ñi nga xam ne sëti.
Bon sama gars yi, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Wax ji nag fan yii yëpp mi ngi viral ci réseaux sociaux yi, nit ñëpp di ci kii. Man nag fi ma am côté gu ma ci wax mooy ci côté ñun murit ñi, parce que damay gis ay yenn murit yoo xamante nii xëy na nag aw nit lañ ñoo xam ne dañoo xamut lu xew ndeysaan. Da nga leen di gis ñuy kontaan ci li Ahmed Khalifa Niass wax naa Ahmed Khalifa Niass dafa nekk nit ku dangereux. Day ñëw day mel ni ku bëgg a jaxase tariixa yi, day ñëw tagg Serigne Touba, tagg murit yi, daal ni borom xam-xam ci fii ci réew mi yoonu murit nga koy fekk nangam ak nangam. Bu ñëwee ci Tijaan daal ni Tijaan yi xamuñu dara, dañuy woy lii mooy gàmmu nangam ak nangam. Bu ko defee murit yi di kontaan. Ku tal ne Alaaji Malik nga taxaw naan bindut dara nangam ak nangam, loolu lu dangereux la. Ñun nag loolu war nañ ciy bàyyi xel. Maanaam Serigne Touba ak Alaaji Malik benn lañu, ñoo bokk nekk sëti mbërgal ma fi Anta Ñang, maam Mahram jur leen ci wet gune, ñu taxawal diine ji ba indi ko fii mu toll tey ci réew mii. Ñun Sénégal bu ñu amee lislaam diine ju sell, Serigne Touba ak Alaaji Malik la. Léegi nag bu ñu demee ba gis nit koo xamante ni day ñëw di tagg kii di xas kii, dañuy xam ni kii nit ku danger la, nit la koo xamante ni du ma ne dañ ko yónni, du ma ne dañ ko yónni, waaye day am ay règlement de compte yu muy am ak ñee. Bu ko defee ñun lay bëgg a jël di ñu dóor ci kaw Tijaan yi, ñun murid yi. Te am na yoo xamante ni war nañ koy moytandiko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni ku taxaw naan Alaaji Malik bindu dara, Alaaji Malik yaakaar naa ni li mu bind mennum xilaasu saxab rek doyoon na ci sëkk. Xilaasu saxab rek bu ci yemoon yaakaar naa ni loolu doy na sëkk. Koo xamante ni wax na la kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu Yàlla suñu borom di sàkk aadama, indil la leer gi, géej yi mu jaar fa leer ga jaar, indil la lépp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdallah ni moo xamante ak Amina, Abdul Muttalib, Adnaan, indil la lépp. Nga xamante ni xilaasu saxab lenn rek la Alaaji Malik bàyyi, muy keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Taif di seeti nijaayam. Keroog ñu yegg ñu boole ko fa ak ay dof ak ay xale, ñu jàpp ko di ko dóor ak yeni mel. Alaaji Malik nee loolu li tax duma ko nettali mooy comme que jëfi dof la, ay dof a ko doon def, waxi dof man duma ko nettali, ndax kuy nettali waxi dof dof nga, yaa ngi perte sa temps. Loolu rek la bàyyi ci xilaasu saxab. Xilaasu saxab rek doyoon na ci li Alaaji Malik bind sëkk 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 sëkk. Kon buñ demee ba jamono toll fii tey nit ñëw di tagg Sëñ Tuubaa, di xas Alaaji Malik, wala muy tagg yoonu murit di xas Tijaan yi, dañuy xam ne ñun murit ak Tijaan yi ñun ñëpp benn lañ. Ahmed Khalifa Niass nag nit ku dangereux la, nit la koo xamante ne li muy def lii ci gën a ndaw, amul lu mu taxawul fii wax ko ci lislaam. Taxaw na fi dem na bay wax Abdullah ibnu Omar naan da daan dogoo jabaram ak ay wax ju doye di joo xamante nii. Kon kooku ki daan saxaabatul kiraam yi ki mën a taxaw di leen saaga, kooku tey bu ñëwee di saaga Alaaji Malik, loolu yaakaar naa ne du problème. Waaye saaga Alaaji Malik rek du problème, waaye bu demee bay jël ñun murid ñi du ñu dóor ci kaw tijaan yi, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, tey def très attention ci saaru nit ñu mel nii. Ak ñenn ñi nga xamante ni dañuy jàpp ne ak kii li muy wax mooy dëgg, ñun murid ñi ñoo am xam-xam, tijaan yi amuñu xam-xam, dañuy woy. Nañuy moytu baat yooyu, saari nit yi nañ leen di moytandiku. Tariixa yi amatuñu benn problème, mosu ñoo am sax problème. Waaw, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi demalante, ñi ngi dikkalante. Boo demee Touba fekk fa waa Tiwaan, boo demee Tiwaan fekk fa waa Touba, boo demee Tiwaan fekk fa kër Cheikh Awa Balla, ay murid nekk fa. Touba gee nga xamante ni fee ñuy jàngalee Sëñ Muntaxa chaque année ci weeru koor gi, da am na daayira boo xamante ni biir Tiwaawan la ñuy jóge. Kon Tiwaawan ak Touba benn lañ. Kon buñ demee ba ay nit koo xamante ni daanaka xamul fu muy jëm, nit la koo xamante dañ ko daan doo am na yoo xamante ni sax doo ko mën a wax.